Xuusandi. Bu ko defee sànq yaa ngi tudd Taylor. Man nag kii régie. Régie, tagaleem affiche yi sunu public note yi. Xam nga keroog sama xew mi. Sama xew mi, wax dëgg fa Yàlla, da nga ciy gis, da nga ci am ñooy jàppoon, di nga leen gën a jàpp. Dina am si ñoo jàppoon ñooy gën a jàpp. Am ñeneen ñoo xam ne di nga xaw a wàññi tuuti ci ñoom, ndax nit nag amul lu dul bësam, te bés bu ne bés lay xaar. Kon nag man ma am fi benn xew boo xam ne Duudu yaa ma njëkk a am xew. Man itam Yàlla sunu borom bi, comme man ak yow la Yàlla boole, ba nga amee sa xew ñu teg ci 10 jours, man itam ma xewle. Waaye ba ma xewle damaa gis ñu bëri, ba ma geestoo sa ngéemu ma, damaa gis ñu bëri sama wet. Di gërëm ndax keroog dama ko fàtte woon, waaye di gërëm nag bu baax fa nga xam ne fa laa bokk, dafa jot salaire ba tey, muy Futurs Médias. Seetaan ñu ma benn yoon, macha Allah. Dama jël, dama ci seppi ñaar ba ñett ba ñeent, te ñooñu may waxal, ñooñu ñooy Futurs Médias. Ki ma njëkk a sant di ko gërëm, régie dagaleen lii, dagal ma ko à part. Ki ma njëkk a sant di ko gërëm muy Ndiaga Ndour, mi nga xam ne mooy directeur télévision Futurs Médias, bokk ak Youssou Ndour ndey ak baay, waaye man di sama xarit personnellement. Chaque jour nit ñi dégg ngeen ko, min ngeen ko fii. Moom sama xarit la, sama confident la, sama complice la. Yàlla moo dogal ba mu ñëwee groupe Futurs Médias, ba mu Youssou Ndour jël see France indi ma ci këram, ne ma damaa bëgg nga liggéeyal Sénégal, jaarale ko ci groupe Futurs Médias. Ndiaga Ndour moom njëkk a tàllal loxo. Youssou Ndour bëri na yoo xam ne dafa ma koy bëgg a wax wala ma koy bëgg a yóbbante, ndax Youssou sama digganteeg moom du ñu ay xarit, ker sama dox sama digganteeg moom. Ndiaga Ndour lay woo ne ko waxal ma sa xarit lii wala waxal ma sa xarit laa. Ndiaga Ndour na Yàlla may ko ci man loo xam ne ñi mu ko may bariwul. Mun nañu rëkkante bopp léegi, dóorante bopp léegi, tojante ay bopp ak ay xeer, mais sama xarit la, sama nit la. Moom fu bëtam xonkee bu geesoo gis ma, man itam fu sama bët xonkee su ma geesoo gis ko. Muy sama xarit di sama lépp. Bañ ma woowee ba fi may wax ak yow nii, Ndiaga Ndour teggiwul loxo. Mi ngi may nemmeeku, di xool ci li ma ne, di ma bàyyi xel, di ma ñaanal, di ma sóoraale. Birane Ndour tamit ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Di directeur général groupe Futurs Médias, di taawu Youssou Ndour mu baax mi, waaye itam di kenn ci man, di sama frère, sama rakk la, man may magam. Youssou Ndour moo ma ko présenté woon, loolu yàgg la, te boobu ba tey mu jàpp kóllëre boobu sama digganteeg moom, sama digganteeg papaam. Su ma paree ñooñ ci Nduur Nduur yi, ñoom nag su ma waxee ñooñu rek wax naa famille Ndour yëpp, mënuma leen a fay, ndax wax dëgg fa Yàlla nit régie Fabi nee na sama micro faible. Fabi, ban micro moo faible? Régie, xool leen loolu te bu mu fort nag, dégg bu mu sës. Fabi, après nga wax ma ndax ban micro moo, ban volume moo faible, sama bos wala bosu kenn. Su baaxee tam nga wax ma. Donc di gërëm bu baax a baax a baax groupe Futurs Médias dans son ensemble, sama collègue ya fa nekk ñoom ñëpp, kenn ku nekk dégg naa la, kenn ku nekk gis naa la sama wet. Waaye dama ci xëcc ñett ñoo xam ne dañoo sore ci man. Ki njëkk ki moom sama mag la, muy merci maman Maymouna Seck. Waaw, baax na léegi, régie nee nañu baax na. Merci Fabi, merci Cécile Gningue, jërëjëf. Muy madame Ba Oumou Ndiaye, nga xam ne mooy secrétaire général groupe Futurs Médias. Kooku sama mag la, di sama lépp, di sama xarit, di sama lépp, sës ci man rëkk tërëkku ma, ànd ak man démb, bërki démb, bërkaati démb, tey ñu ñaan Yàlla ñu àndaat suba. Ma di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant, Oumou Ndiaye Ba, secrétaire général bu groupe Futurs Médias. Teg ci tamit ki nga xam ne mooy Aïda Thiam, Aïda Niang Thiam, madame Thiam, Aïda Niang di sama rakk, di kenn ci man, ma koy woowee Niang Thiam, muy secrétaire wala muy assistantu Birane Ndour. Ñooñu samay rakk lañu. Waaw, Birane Ndour a ngi nii. Waaw, di doom ci Youssou Ndour, di sunu patron foofa ca groupe Futurs Médias, nekk sama wet, dooleel ma. Wax dëgg fa Yàlla, mënuma leen a fay. Ndiaga Ndour a ngi nii, kii nag kenn la ci man, Ndour Waale Mbergane. Kii sama xarit, chaque jour ngeen dégg ko fii. Kii sama lépp la. Ndiaga Ndour mii, Sénégalais yi wax naa leen ko, kii man maay témoin de mariage am. Xam nga loolu Duudu foor na. Ndiaga Ndour mii, man maay témoin de mariage am. Mu bàyyi fi ñëpp, man mii ak Oumou Ndiaye mi may wax nii, ñun ñaar ñooy témoin de mariage am. Kii sama lépp la, Yàllaa ko dogal. Nuureen yëpp moo ci gën a nekk sama xarit. Fu sama bët xonkee, mi ngi sama wet. Chaque jour ñuy seq lu ne, lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax. Moo tax ma wax tout le temps ne sama digganteeg nduur nduur yi, sama digganteeg groupe Futurs Médias, ku ci dugg yaa ci des, ndax ñun xamante nañ suñu biir. Te xam nga ñoom ay nit ñu bari sutura lañu, nit ñu bari kersa lañu, waaye nit ñu baax a ngi. Waaw, danoo baax, macha Allah, am yëg, am sutura, am kersa, bari valeur. Waaw, keroog Ndiaga Ndour mii amul jàmm, amul salaam. Ba mu déggee convocation bi ba su jonn Yàlla tey, amul jàmm, amul salaam, nekk ci biir, nekk ci biti, li mu mën a wax ak li mu mënta wax. Ma gërëm ko nag bu baax a baax, xam tam moom Ndiaga ni mu mel ci seen famille, ma jël sama ngërëm famille bi yëpp teg ko ci loxo Ndiaga Ndour, mu tasaareel ma ko famille bi. Birane Ndour na mooy directeur général groupe Futurs Médias, di doom ci Youssou Ndour, taawam. Koo dafa sës ci man rëkk, sama rakk la, sama patron la, waaye sama rakk la. Ma nangul ko, mu nangul ma. Papa ma ñu boole woon boobu dara xewul, mu jox ma cër, ma jox ko, ma delloo ko ko. Moom dama koy gërëm, gërëm gu amul àpp. Waaye Futurs Médias, kaw ba kaw ba suuf, ñëpp ngi taxaw. Ki may jeexale nag, kooku ñëpp xam nañu ni mu mel ci man, mais ñëpp xam nañu ne ma mel ci moom, muy Émilie, Anne Émilie Diouf, di directrice des ressources humaines bu groupe Futurs Médias. Émilie, li ma koy wax tout le temps, man ak yow petit ba grand, ba mu nekkee stagiaire RH, ma nekk fa directrice, ndax man directrice judduwaale laa fa foofu ba tey mu dégg DRH. Donc nag moom 2011 ba tey, loolu xam nga yàgg na. Muy sama rakk, di sama lépp. May gërëm nag famille Émilie yëpp yëpp, ñoom Titi, ñoom Paulette, ñoom ñëpp. Su ma limee jum te bëgguma tudd ay turam, ñoom ñëpp ma leen di gërëm, di leen sant. Famille bi yëpp, ñoom ñëpp da leen gërëm. Émilie moom du sama rakk, moom du sama xarit, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Anne Émilie Diouf dafa jooyoo jooyo jooy ba sonn, mujj gi jëlatuma ko téléphone. Bañ ma libéré, bala maa woo kenn, bala maa woo sama yaay, bala maa woo sama avocat, bala maa woo kenn, moom laa njëkk a woo, ndax moom dama moom ni mu yenoo affaire bi moo doy waar. Te boobu ñu ngi woon GFM, ñu ngi woon Kaolack di yóbbu ay teraanga comme ni ñu ko defee ci ay jëf-jëf, ay xew-xew bu amee. Waaye dama Émile dafay jooyo jooy ba nga xam ne ma ñeemantal ko ba ma nee demal, moom laa njëkk a woo. Ba ma raccroché ci moom, ci laa woo sama yaay, doo ko woo maître Abdou Dialy Kane. Émile nag gis nga ko démb, ndeysaan, mu taal otoom ñoom invité ma. Man gëj naa dem ay restaurant ak yooyu, waaye démb sama rakk ji ñëw jël si ma, ne ma xam naa ne sonn nga, tu es stressé. Moo taal otoom ñëw fii jël si ma, yóbbu ma ci restaurant bu gën a cher fii ci Dakar, invité ma, ne ma nañu reer, nga happiness, waxtaan ba guddi gi ñibbisi. Kon Doudou, je suis bien entourée, macha Allah, ndax man utuma quantité, qualité laa ut. Su ma neexoon am àddinay nit, mais man maa tànn ñi may àndal. Soxol bon na ci, je sais. Man nga xam naa ne gis naa sa kanam mu def, xam naa ne da nga soxor, waaye nag yow li nga gën a méttee mooy.